Salaamaaleykum Baye Fall, maa ngi leen nuyu.
Maaleykum salaam, ñu ngi lay fay soxna si.
Tur bi nan la?
Modou Ndiaye.
Modou Ndiaye, fan nga jógee koo ñëw fi wala da nga jë wala yow Touba nga nekk na?
Non, nekkuma Touba, maa ngi jógee dëkk bi ni wax Taïba Ndiaye, ci ginnaaw Tivaouane quoi.
Ginnaaw Tivaouane.
Waaw, foofu laa jógee pour ñëw màggal si.
Mooy première fois nga ñëw màggal wala yàgg nga di ñëw màggal?
Non, yàgg na maa ñëw, yàgg na maa ñëw, mais ren laay soog a indi moto fii pour liggéey quoi.
Léegi fii ak liggéey bi nan lay demee? Est-ce que yéen koñ yi bu fa nit bëggee dem, yow xam nga fa?
Ah non, comme que ñoom ñi fi dëkk dañ leen laaj, dañ leen posé question ba xam ñoom fi leen dëkk wala dëkkuñu fi. Buñ fi dëkkul tamit ñun duñ mën a dem, ndax parce que yenn risques yi mënoo koo jël quoi. Faaw nga laaj, après ñoom ñu wax la fi leen dëkk wala mooy loolu, wala soit dëkkuñu fi.
Léegi yow bu nit ñëwee ne la yóbbu ma fenn te xamoo fa, doo ko yóbbu?
Non, du ma ko yóbbu, yooyu risque du ma ko jël parce que dama lay laaj, boo xamee ñu dem, boo xamul ma toog, mooy loolu.
Léegi ñi nga xamante ni dëkkuñ fi, ñëw fi di daan seen doole ci màggal gi, nit ne leen dama bëgg a dem par exemple Daaru Minam te xamuñu fa, ñu sànni la, est-ce que loolu jaadu na?
Ah, loolu jaaduwul, teguñu ko ci yoon, ndax parce que nit moom bu ñëwee ba ci yow di la laaj, yaakaar la ak doy loolu moo tax mu ñëw ba ci yow di la laaj, mooy loolu waaw.
Léegi nan ngeen di dundee fii ak circulation bi ak homme de tenue?
Waaw, métti rek, mooy loolu, ñuy muñ. Policiers yi tamit ñu ngi ñuy comprendre, mooy loolu noonu. Ñu ngi ñuy may des fois, ñu may ñu des fois tamit day xaw a tar ci ñun quoi, mooy loolu. Soo ñëwee ñu tourné la nga dem ci beneen yoon boo xam te ne mooy loolu, bokkut ak fa nga jëm. Xam nga loolu tamit day doy waar.
Léegi liggéey bi ngay topp wala après di nga dem jumaa ja ziar bala ngaa ñibbi?
Ah waaw, incha Allah rabbi, bëgg ñu ngi koy bëgg de, ndax parce que ñëw ba Touba te ne moo ziyaare moom, mook bañ a ñëw doo nga yem, comme mook toog sa kër doo nga ñoo yem. Waaw, loolu moom amul benn njëriñ, mooy loolu.
Macha Allah, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Ok, jaajëf.
Màggali déwén incha Allah.
Incha Allah rabbi.
Balaa boobu Yàlla yokk xéwal yi gën a yokk.
Amin, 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 Yàlla mën na ko, na ko def incha Allah.
Reero ko.
Non, nekk ci waar wi rek.
Dóor waar.
Waaw.
Léegi nan nag, est-ce que yéen des fois yow di nga dem par exemple bu nit bëggee génn Touba dem ay Mbàkke wala Diourbel, est-ce que da ngay dem wala biir Touba rek nga yem?
Waaw, bu nit bëggee dem Touba wala Mbacké damay dem. En tout cas daal génn biir dëkk bi daal laay bañ daal.
Léegi booy génn, est-ce que gendarme yi duñ la sonal?
Non, wax dëgg Yàlla, gendarme yi moom tegaguñ ma benn coono moom, wax dëgg fa Yàlla.
Dem nga ziyaare ji ba ñëw wala dema ko?
Non, demaguma ziyaare ji, damay bàyyi ba gan yi wàññeeku ma soog a dem ziyaare incha Allah.
Jël nga sa wàll ci benn nay?
Waaw, jël naa sama wàll, maa ngi ay gan, loolu ma tax a yéeg ci kaw tali bu ma xëyee berne leen waaw.
Loolu nga wax de, suba incha Allah dinaa ñëw.
Ci kàttanu Yàlla, boo ñëwee ma berne la ba nga kontaan.
Kon donc bon màggal.
Waaw, incha Allah, yal na Yàlla def jàmm ak tawfeex rek, merci.
Ku baax, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay soxna.
Bi nan la?
Ngi tudd Modou Wilane.
Modou Wilane, fan nga jógee ko ñëw màggal si wala Touba nga dëkk?
Maa ngi jógee ko région de Kaolack.
Fan ci région de Kaolack?
Parcelles Assainies, Kaolack.
Parcelles Assainies Kaolack.
Waaw.
Tey nga jógee ko Parcelles Assainies Kaolack ñëw fi nga xamante ni mooy Touba, dara fekkee màggal suba bi incha Allah rabbi. Ba nga ñëw ci yoon bi, voyage bi nan la demee woon, coono bi, affaire yooyu doon, est-ce que sonal la woon?
Non, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Gannaaw bu ma sant Yàlla, julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant samay ñaari waajur, di gërëm borom bis bu tedd bi d'abord ba pare, di sant Yàlla itam ba maanaam yu voyage bi moom, wax dëgg fa Yàlla, daanaka mën nañoo wax ne sonn nañu si daal, parce que vélo la ñu indi, ay borom Jakarta lañ.
Loolu est-ce que wóor na tey nga jóge ko Kaolack ba fii ci Jakarta, est-ce que xalaatoon nga ci li nga xamante ni mooy insécurité bi nga xamante ni yow jël nga ko, risque bi nga jël?
Waaw, man moom tukkee demee Jakarta fu nekk ci Sénégal moo ma gënal dugg ci oto, parce que si la sama xel di gën a dal, parce que dëgg la oto neex na lool, mais man Jakarta moo ma ko gën a moom, man moom moo gën a dal sama xel, parce que man li ma mën ci Jakarta mënu ma ko ci oto. Te su ma duggee si, su ma yéegee ci oto Jakarta, ni sama xel di dalee du dal ci oto bu ma yéegee ci oto. Moo tax chaque màggal rek bu may màggal si Jakarta lay jël pour ñëw fi nga xamante ni mooy Touba Mbacké siyaare ci.
Booy ñëw par Jakarta, est-ce que da ngay am koy supporter wala yow kenn yaa ñëw? Te tamit est-ce que di ngeen porter li nga xamante ni mooy seen lii yooyu ngeen casque yooyu ngeen def seen bopp?
Waaw, dina am ñoo xam ne dinañ koy takk, mais man du ma ko takk, mais ki may dawalal dina ko takk.
Yow dañ lay supporter?
Waaw, man dañ may dawalal quoi, damay toog ci ginnaaw ñu dawalal ma ba ma yegg si fii nga xamante ni moo di Touba, parce que man mun naa dawal, mais man ñi dawalal ma moo gën a dal xel man may dawalal sama bopp, parce que loolu laa gën a wóolu quoi. Bu fekkee ki may yeb xam naa ne kii chauffeur la, mun na dawal, man mu dawalal ma mooy gën a dal xel si man ma dawalal sama bopp man.
Léegi boo nekkee Kaolack, sa yow da nga yor sa Jakarta bopp Di liggéey foofu wala nan la demee?
Waaw, man dama yor sama Jakarta bopp boo xam ne damay liggéey foofu noonu. En même temps arrêt bi ma nekk itam, daanaka mën naa ne ay jeunes lañ yoo xamante ni dañuy yëngu ci Jakarta man, mais xaaj bi yëpp nag ay borom yi jabar lañ, borom kër lañ, ni man lañ toll, ay borom kër, ay 22 ans. Ñi ci mag daal, ay ki ci gën a mag daal mën naa ne man la mooy 33 ans la am, mais jëm suuf daal ay jeunes, wax dëgg fa Yàlla, respecté seen bopp, bëgg seen bopp, set itam aussi, du dugg ci dara loo xamante ni mooy loolu. Fi ñuy wax ci li ñuy wax ci borom Jakarta yi, wax dëgg fa Yàlla, xamewu ma ko sama arrêt quoi. Xam nga nit ku nekk moom sa arrêt nga mën a xam. Wax dëgg fa Yàlla nag, bañ ci duggee ba léegi moom ñu ngi ciy gis suñ bopp ci liggéey bi bu baax a baax a baax.
Tey jii ñu gis ne des fois Jakarta mel ni bu ñuy daw, dañuy daw ak yenn vitesse yi ba nga xamante ni des fois yenn soog yi di am. Tey est-ce que yow booy dawal da ngay dawal yenn vitesse yi?
Waaw, dinaa koy dawal, mais bu fekkee man kenn la ci welam. Mais bu ma yebee nit ki nag, danaa respecté droit am, danaa ko jox àqam ak yelleefam ba wàccee ko ba pare. Man nag bu fekkee man kenn la kese, nu ma neex lay dawalee, parce que man kenn bu ma sogee man la engagé quoi. Mais bu ma yewee nit ki nag moom dinaa ko jox àqam ba mat sëkk. Xam nga itam dafa am loo xam ne dañuy wax borom vélo yi, borom vélo yi, mais du ñëpp. Métier bi tant que nekkoo ci doo xam lan mooy métier bi. Xam nga carreleur bi carreleur la xam, dawalkatu vélo bi dawalkatu vélo la xam, mais dafa am ñenn ñoo xam ne dañuy rax suñ biir ci biir dawalkatu vélo yi te nit ñi duñ leen ràññatle. Tey man mun naa ne du ma dawalkatu vélo, mën naa ne ñàkk a nekk dawalkatu vélo, dem loué vélo, def tojaange, ñëw delloo borom vélo bi. Vélo bi ëllëg bu jaaree fenn ñu ne kii kat vélo moo fi sàccoon, fekk te demeewul moom moo sàccoon fi, fekk te demeewul noonu, keneen moo ko ñëw jël ko dem ñëw ba pare def ci tojaange ñëw delloo ko vélo. Xam nga loolu itam gars yi dañ koy wax, dañuy wax borom vélo yi, borom vélo yi, mais ñi nga xam ne dañuy def kat dëgg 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 nekkuñ ci biir dawalkatu vélo yi di dawal. Ñi nga xamante ni ñoo nekk si biir métier bi dëgg moom respecté nañ seen bopp trop trop. Balaa nga koo xam ñiy jëm convent, bu ñuy def convent, am na ci convent yoo xamante ni respecté nañ seen convent trop, parce que buñ déparé dañuy ànd, buñ rawantee dañuy escale escale xaar, surtout bu ñuy ñëw màggal, xaarante ba ñëpp ñëw ñi dellu décollé waat. Bu ñu rawante waatee dañuy xaarante waat ba ñëpp ñëwaat, ba nit ñi dugg si biir Touba Mbacké, parce que dal dañuy dawal ndànk, ànd tekk ak teey. Wax dëgg fa Yàlla, loolu moo ñuy moom la ñuy def ba niñ dugg si Touba si kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Tey ñëpp xam nañu Sénégal dafa métti, lépp cher na, malgré que wax màggal gi la ñuy waxtaanee, mais ku ci nekk tamit dinañ waxtaan ci laaj la sa vie, comme que yow da ngay dawal Jakarta te gis nañ des fois situation yi nga doon père de famille, war a njaboot gi di la xaar, jabar di la xaar, say parents tamit waxi nopp, nga war leen dundal, loolu yëpp ak métti gu métti. Tey jii liggéey bi des fois ci tali bi, policiers yi wala gendarme yi di leen sonal wala ASP yi, tey coono boobu naka ngeen koy dundee ci kaw tali bi?
Waaw, di ci sant Yàlla rek, ndax métti na trop. Nit ki mënoo yor sa vélo, te vélo moom mën naa ne sénégalais yi Sénégal respecté wuñ ko, joxuñ ko ak xam ñi koy yéeg tag. Wallaay soxna si, maanaam vélo bëri na raison bu mu am, bu fa amutoon dina ñaaw, parce que lu tax am na secteur yoo xam ne vélo rek moo fa mën a dugg, vélo kese moo la fa mën a dugal, mais bu dul vélo doo fa dugg, boo jëlee oto du fa yegg. Ki nga xamante ni nag da nga koy jël ci garage mu dawalal la ba sa buntu kër, wàccee la nga dugg sa kër, bokkut ak ki nga xam ne da lay wàccee ba ca arrêt ba nga dox ba sa biir kër. Kon ñaar ñooñ bu ma doon jox gëdd, bu ma si doon jox gëdd kenn, borom vélo bi lay jox gëdd, parce que moo ma mën a jëlee ci garage wàccee ma ba sama biir kër. Kon war nañ leen a jox àq ak yelleefam bu baax a baax a baax, war nañ leen a jox àqam yelleefam bu baax a baax a baax.